Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar sur MPROD. Jëmm ji dootuma ko présenté, ndax tey lépp lu mu waxoon ci émission Sénégal yi dox nañ ci ba gis seen bët. Ba mu fi wax problème mu île de serpent bi fii ci biir MPROD la ko waxee woon. Ñu teg ci diir bu gàtt, chavirement ba am. Gis nga bu yàggul def nañ ak moom émission, mu ni réew mi bu ñu moytuwulee dina ñàkk ay kilifa yu bari, dem sax ba tudd ci ay anciens ministres. Tey loolu am na, tey ñu dellusiwaat ngir waxtaan ak moom ci yeneen xew-xewu jamono ak li nga xam ne Yàlla def na defal na ko muy xam-xamu fétiche. Amadou Kounkandé, maa ngi lay nuyu.
Bonjour à tous. À travers dans le monde entier, je voudrais lancer un message très important. Je t'invoque Legua, l'intermédiaire des cieux, des dos, le fin, pour que tu te veilles sur notre nation, sur notre population, sur les hommes et les femmes. Fidèle messager de la bonne fortune et apporte-nous toutes les os du Richard du réserve. J'implore ta suprême majesté pour que tu nous délivres tous les dangers, pour que notre chemin soit illuminé par la lumière et que les êtres soient illuminés par les Tout-Puissants, ainsi soit-il. Buur, miɗo salmina Al Khalifatul Haali, Khalifatul Madina Gounass. Je salue aussi le fondateur du Madina Gounass, Thierno Mamadou Saydou Ba, Babirawo Thierno Ahmad Tidiane Ba. Je salue aussi le khalife actuel à Madina Gounass, à Dakar. Miɗo salmina kadi kala ko wonde e leydi Madina Gounass, ko min Ceerno Ahmadou, tanirawo Alhaji Mamadou Kunkule Kunkande. Bisimilla, maa ngi lay déglu, buur.
Mais Kounkandé, man tey kurus gi ma la fekkee tey, dama mel ni tey dama la fekk ci àll. Comme kurus gi lan la?
Kurus gi moom mooy pétaaw bi nga xamante ne tey ne woon naa la bu njëkk damay liggéey ak ay jinne. Yaa ngi dégg, kurus bi dafa am ay tur yu ma siy liggéey si wàllu jinne, pour jinne yi nga xam ne tey maanaam dañuy dox si wàllu pouvoir xeex, parce que
ay combattant.
Ay combattant lañ. Am na des esprits combattants, am na des esprits yoo xam ne maanaam tey dañuy gaaw maanaam si xeex wala dañuy gaaw si faj doomu aadama. Loolu mooy njëriñam. Su ma wérdoo tak door lu may door rek, lépp lu ma bëgg rek dafay am, lu ma soxla rek dafay am. Combattant.
Kounkandé, basira bi la Yàlla may ci saa su ne da ngay gis luy wàcc ci réew mi, waaye boo ko waxee ñu ci ba dañuy jàpp ni que waa ji day war wax rek, mais toujours l'histoire bu doon raison.
Waaw, parce que xam nga dama dëddu àdduna. Nit ki dañ ne di nga donn sa deret, fekk ko say maam def ko. Ah, at si loo munti nekk ba pouvoir yi feeñu la, nga tarbiyee ko, maanaam pouvoir dem ba nangul la, doo ko ñàkkal fayda. Bon, bépp danger, bépp musiba, bépp balaay bi wàcc Sénégal, samay pouvoir dañ ma koy wan, jalañ yi dañ ma koy wan, ma gis ko jaxratan.
Te di nga ko wax.
Te danaa ko wax ba pare nag def lu may def. Bu jaree si wàllu protection, maîtriser nañ ko, mun nañ protéger balaay ba mu ñëw, ñu maîtriser ko.
Mais souvent ñi la ci war a fekk si, d'habitude duñ la ci fekk si pour jàppale la nga def sacrifice yi nga bëgg def.
Waaw, loolu man oo ma ci kenn pour mu ñëw jàppale ma, parce que tey dañ ne tey li nga jàng maîtriser ko tey, sa suduuru bi, sa dënn bi moom ngay tari, n'est-ce pas? Bon, dina am nag ñoo xam ne ay kilifa lañ ci wàllu baatin. Dina am ay tuddkatu Yàlla yoom dañuy ñëw wàccee seen maqaama, jëflante ak man, jàppale ma si wàllu sarax bi. Yaa ngi dégg? Waaye am na ñoo xam ne dañuy toog ne ah, kii lu muy wax day wax lu ko neex, waaye loolu mënta ñàkk.
Mënta ñàkk. Kounkandé, man dama defoon jinne ndox mi nit di naan lay naan, waaye nga ni lii ci la jinne yi naanee.
Loolu tey sëriñ si woote Sénégal yëpp ay affaire u jinne laay si lancé défi. Jinne du naan ndoxu robinet, parce que moo doomu aadama bokkuñu melo. Jinne maaxu sam-sam lay naan, benn ndox la bu ñuy génnee si xeer. Ñu ne Kédougou di jëflante maanaam si or ya jinne, ñoom xam nañ lu may wax. Yaa ngi dégg? Parce que jinne gi ndox boobu lay mën a naan pour mën a consommer, pour mën a am dund bu yàgg, parce que jinne dafay dund ay siècle. Ma jinne mën na dund 500 ans, mais doomu aadama mënut a dund sax 100 at léegi jamono ji. Am na wala mut? Ndox boobu nag mooy tax ñoom ñuy gudd fan.
Da leen di may pouvoir.
Leen di may pouvoir tamit, daf leen di may doole, daf leen di may kattan, te daf leen di beesalaat ñu gën a nekkaat xale. Jinne mun na am 300 ans nekk xale, Parce que ndox bi la, maaxu zam-zam boobu.
Maawu zam-zam ndox bi la. Kounkandé, jamono yi am ay kilifa yu nekk ci Guinée équatoriale, di ay kilifa yu puissant yoo xam ne ci wàllu jamaa la ñu yëngu, wër Afrique ba mu jeex, seetaan la ci impro ne sa xam-xam moo leen doy ba ñu jëflanteeg yow, seen xol sedd ba fi mu ne nii. Incha Allah tabaski ji moo la fi bàyyi, waaye yaa ngi nii di wàcc yoonu Guinée équatoriale. Mën nañ xam ñooñu si diggante gi.
Waaw, dafa nekk benn mission bu importante boo xam ne loolu maanaam mbégte la, kontante la, parce que tey buur am na bi Afrique noire bi bëri na ay féticheur, mais si Afrique noire bi ne Guinée équatoriale, ay kilifa yoo xam ne si wàllu jamaa bi fii laa toog jëflante ak ñoom, faj seen haaju, ñu daggal ma billet visa, ma war a dem tukki, dem jëflante ak ñoom pour dimbali leen. Buur, xam nga tey nit ki boo ko bëggee dimbali, foog nga déplacé wu fekk ko fu mu nekk. Loolu am na fu mu wala am na wala amut. Kon man tey doomi sénégalais bi, man tey dafa am lu ma prouvé ba tey kilifa yooyu ne ci réew moomu noonu am maanaam kóolute man, yaakaar ma man, am óolute, am confiance ci man, ba dem ba may daggal billet, may dem visa. Kon man foog ma dem déplacé wu fekk leen fu ñu ne pour dimbali leen te Yàlla tax.
Mais ci dëkk boobu man bëri na ay féticheur, loolu moo ma jaaxal.
Féticheurs yooyu nag ñoom lay lancé défi si wàllu xam-xamu fétiche. Féticheurs yi foog ñu ñëw toog terbiya, foog ñu ñëw sama ron, dañ foog ñu nangu maqaama bi, dañ ko war a nangu. Fii ku fi ñëwut maanaam si wàllu fétiche, loolu foog nga ñëw toog si ron Thierno Amadou Kounkandé, mu jàngal la lan mooy fétiche, lan mooy jinne, lan mooy jalang. Kooku maqaama la, da nga koy tarbiya comme ni ngay tarbiya alquran ba mokkal ko wàccee daara. Kon boog si wàllu fétiche bi, yéen féticheurs yëpp lay lancé défi, foog ngeen ñëw toog si sama ron, ñëw tarbiya waat, bu dee da ngeen bëgg a jëriñu si fétiche bi.
Guy gu mag gaa ngi nii taw.
Waaw, mooy la ma la waxoon rek, lépp lu may wax, lépp lu may wax, amul dara loo xam ne dama si hésité wala damay dellu ginnaaw. Lu ma xas ba wax, dama ci am lu leer, samay pouvoir, samay jinne ñoo ma koy wan, te du ma si reculer. Waa équatorial nañ ma xaar, maa ngi ci yoon bi bu ñu tabaskee ba pare ci kàttanu Yàlla.
La ilaha illallah. Jamono yële ñëw naa fi, nga ni ma combat Balla Gaye Boy Niang du taxaw. Man waxoon nga ma loolu. Ma insisté, nga ni ma du taxaw, du am. Te effectivement Balla Gaye Boy Niang amul. Fi mu ne nii Boy Niang Tapha Tine moo am, Balla Gaye Gris Bordeaux.
Waaw, effectivement. Léegi yow lan nga bëgg ma joxe, maanaam résultat yi wala lan nga soxla? Waxal rek, résultat ngeen soxla.
Waaw, buñ ko mënee am rek, ça dépend jël.
Laaj ma kan ak kan.
Boy Niang Tapha Tine.
Boy Niang Tapha Tine. Tapha Tine bu jëlee Boy Niang, Boy Niang dana ko duma daan ko, man maa ko wax.
Kounkandé lool, Kounkandé, man li ngay wax ni man fi mu ne nii man mooy bëgg a tiital.
Boy Niang dana ko duma daan ko, moom Tapha Tine.
Gris Bordeaux Balla Gaye.
Gris Bordeaux Balla Gaye, Gris am na problème. Bu mu laal Balla.
Ndax lan, Kounkandé?
Balla xam na ngembam yàgg na, buy jël mu koy tër. Balla dana ko tër, dina ko duma daan ko.
Kounkandé, looy tàggoo?
Lu may tàggoo mooy lan, buur? Film bu ñu war a joué ci àll bi.
Ak jaaru ba.
Mooy jaaro ba.
Jaaru baa ngi nii, parce que man jaaru bi da nga ma ko jox ne ma jaaru bi su ma ko yoree, su ma joxoñee garab gi mu takk.
Dafay takk. Ku bëgg a xam nag ne jaaro bi tokk na, topp leen ñu à suivre Improd. Abonné yi nay gën a yokk rek, day ñëw rek, gars yi nañ ñëw, film bi nañ ko xaar.
Yow daal nee nga ma buur danañu ànd dem ca armeel ya, ma wan la samay jinne, def fa ay karaama yu la jaxal.
Danañ dem sa armel ba, ma génneel la jinne boo xamante ne dund na 900 ans. Mooy ñaata? 500. Mooy téeméeri at.
Juróom-ñeenti juróom 900,000 at.
900,000 at la jinne gi dund. Jinne boobu tey am na yenn miracle yu bëri yi xew tey ci Sénégal tey, moom moo ma koy wan. Damay bàyyi ba jour ba nag ma wax la tur bi, damay bañ sëriñ si pirate tur bi.
Comme looy tàggoo?
Pirate kat yi dañoo bëri.
Barke Alxuraan.
Buñ tabaskee nag ba pare, danañ dem yi ma la wax, danañ dem sa garab ga fu ma juddoo. Buñ fa jógee ñu dem sa armel ba, ñu.
Ñu def maanaam tey film chaîne bi nga xam ne moom la ñu war a def.
Ba gaa yi xamul woon xam kan mooy Amadou Kuli Kounkandé.
Xamul woon xam kan mooy Thierno Amadou Kounkandé. Ñun ñëw ñu pour caaxaan, ñëw ñu tamit oote pour kenn nañ ñëw. Ñun dañoo ñëw pour wane nit ñi que ne ñun lu ñu maanaam lu ñu li nga xam ne moom lañu Yàlla dénk, ñun dañ koo tërbiye xam ko.
Man fan yee passé am na numéro yi nga daan joxe, dama la ci woo ba sonn, jotuma la. Da nga changé numéro wala?
Waaw buur, effectivement numéro yooyu dañ koo suspendre. 78 bi 607 22 22 bi suspendre nañ ko. 78 302 11 11 suspendre nañ ko, bokkatut.
Léegi yan numéro yu bees nga?
Ku ñu bëgg a oo daal, danañ la jox numéro yi nga xam ne ku ñu bëgg a jot pour ñu faj sa xaaju, si numéro yi nga ñuy oo.
Ndax numéro yi?
Yaa ngi dégg, dinañ la numéro yi, danañ la ko jox nga affiché ko ci bande bi.
Waaw, dañ écran bi.
Numéro yi ci bande écran ci suuf. Ku ñu bëgg a jot na oote foofu jot ñu. Waaye numéro yële suspendre nañ ko, mooy 78 bi 607 22 22 bi, 78 302 11 11 suspendre nañ ko. Yow numéro yooyu bokkatut.
Numéro yooyu lan moo tax nga suspendre ko?
Waaw sëriñ bi buur, numéro yooyu boo gisee ma suspendre ko, dafa am ay saay-saay, ay bandi yoo xam dañuy jaar ci suuf di uyoo ne ñoom ñooy Thierno Kounkandé te duñ Kounkandé. Thierno Mamadou Kounkandé benn la fi.
Ba kalaame yi dafa dem ba bari ci yow.
Te kalaame yi dem na ba bari ci man. Numéro yooyu nag bokkatut, suspendre nañ ko.
Wax yëpp jeex.
Wax ji jeex na.
Sëñ bi, looy tàggoo?
Loolu laa doon tàggoo, wasalaam.
Sëñ bi, daa mel ni kon émission bi jeex na.
Waaw buur, loolu mënta ñàkk. Xam nga tey émission bi jeexoon na, waaye tey mënta ñàkk. Tey foog ñu dem ma wala bagage maam yi, mooy xàmb yi.
Yu mag yi.
Yu mag yi.
Kon acañ dem.
Gis nga foofu ngay gis xàmb boobu, bépp président bu ñu war a samp ak ku bëgg si wàllu alal, koo xam ne dañ ko liggéey ba muy waaj a dee, foofu lañ lay dugal. Foog nga dugg foofu si bagage maam yi sangu, mënta ñàkk.
Kon ñu ànd dem xoole bagage.
Waaw, bisimilah, wa nañ dem.
Ci bain mystique yi laa la fekk, fi ngay fajee soxlay jàmm.
Effectivement, gis nga ñàkk bu njëkk bi, lu muy liggéey mooy lan? Si wàllu am alal la. Ku ko sangoo da nga am alal, da nga am teraanga. Si wàllu xaalis la moom, si loolu lay dox.
Beneen bi.
Bële képp koo xam ne dañ ko liggéey ba muy ba liggéey bi nga xam ne tëj na ko, umu na ku bidéewam kuñ takk ba mu tëju, lu mu dugg daal du sotti, dafay dëgër. Bu ñëwee bu sangoo si bi rek, liggéey bi dafay toj, dafay wàcc.
Beneen bi ci topp nag.
Bële si lu muy liggéey moom, si lu muy dox mooy lan? Mooy commerçant bi nga xam ne dafay jaay te du jarle. Boo ñëwee nga sangu si tey, maanaam si barab bi nga ne, képp koo ko sekkal rek, tant que yow jarle woo, moom du jarle. Loolu mooy njëriñam, mooy balee ñaq.
Kon daal ku fi ñëw daal sa aajo dina faju incha Allah.
Sa aajo dana faju, te lu ñu yore lu wér la, foraatuñ ko nag, dañ koo donn ci ñuy maam.